Ay ca mbokk mi, nee naa leen jaaxle jeex na ci réew mi ak bitim réew. Laaj ma lu tax Lambaye Construction ñoo ñëw. Loxo bu tayal du tabax lu dëgër këcc. Lambaye Construction di entreprise bi nga xamante ni day yëngu bu baax a baax ci wàllum tabax, di defar li nga xamante ni mooy plan 3D, di defar plan 2D, di defar li nga xamante ni mooy bâtiment tout corps d'état. Nee naa leen wàllum tabax, Lambaye Construction ñoo ci wën, ñoo ci gën a gaaw, ñoo ci gën a wóor. Yow mi nga xamante ni da nga am terrain bëgg ku la ko tabaxal ba mu mucc ayib, waaye yow mi nga xamante ni da nga bëgg rétablir, bëgg defaraat sa kër, réfectionner bu mu baax, yeesalaata, nee naa la Lambaye Construction dañ koy defar ci nu mu waree comme kër dernière génération yi. Doo ko rëccu de. Jëlal numéro bi nga xamante ni moom laa lay jox, 77 385 32 88, wala nga jël numéro bi nga xamante ni moom laa lay joxaat, 77 914 91 40. Waaye ñoo ngi nekkee fi nga xamante ne mooy Parcelles Assainies unité 17 villa 502. Waaye mbokk yi, Lambaye Construction boo jëflante ak ñoom doo koy rëccu benn yoon. Votre vision, notre réalisation.
Jiguma ci loolu say jàll.
Waaw, état bëgg na yëngal coow li, gars yi gën a yëngu.
Day showbiz. Showbiz.
Ñun làmb ji fi mu ne nii mooy li ma wax rek, li ma saay sànq rek.
Dama naka.
Am na ko ñëwee naa ma ndax Modou Lo pare na.
Nga ne
Ma ne ko
Allo.
Abu day showbiz.
day soo biir rek.
Envoyé naa la, envoyé naa la.
Abu nee na boo bëggee am ba xam Modou Lo pare na, da ngay xool booy.
Waaw, jox borom 37, borom 37.
Poulain ngay xool.
Noonu ngeen def.
Bu poulain yi pare rek pare, bu poulain yi parewul rek parewul.
Da nga jox numéro téléphone bi, Ibra 37.
Mooy li ma wax rek, jarul ñuy laajte ndax Modou Lo pare na. Dañ xool poulet Modou Lo yi rek xam ne pare na. Xam nga Siteu moom mën ngaa dem laaj ko ndax pare nga wala pare woo.
Waaw, Ibra 37, Ibra 37.
Xaritu Modou Lo yi sax dañu taxaw nii.
Waaw, numéro bi laa la envoyé numéro.
Ñi nga xam ne duñu ay mbër.
Loolu daa mën a ne. Te mbër bi yor lépp.
Non, non, mënu nekk.
Mbër bi yor entraînement ak regroupement yëpp.
Waaw, numéro bi la envoyé, Ibra 37.
Mbëri mag yi si kër yi sedd yi la ñuy nekk de.
Waaw, numéro baa la
Mais kii du mbër bu mag yooyu noonu. Kii moom moo ñu gën a nekk mbër bu ndaw moom.
grand bi.
Mbër bu mag bi tëdd rek moo ñuy wutale tëdd.
Xoolal. Ji nga lamb.
Li muy lekk la ñuy lekk, li muy naan la ñuy naan, oto yi muy dugg la ñuy dugg. Dañoo respecté de.
Non, man man ñaari mbër la am sama àdduna.
Ah.
Ama Baldé sama mbër.
Grand bu ñu jël moom la dafa am
Balla Gaye 2.
Non yow boo bëggul jël rek ci wol fële dama ne la yow wax ma lool de yow wuy ma le 23.
Man ñetti mbër yi lay àndal si làmb. Loolu mu neex nit naqari nit. Ama Baldé lay àndal, Sokh, Balla Gaye 2. Ku ñuy bëreel ñoom laa faral.
Waaw wuy ma.
Moo tax bañ la ko wax. Siteu du sama mbër, Modou Lo du sama mbër.
Waaw.
Yaa ngi dégg, mais dama ne leen Modou tey ci làmb dafa plafonné ci làmb tey.
Waaw.
Modou lan nga mën a wax ci Modou Lo ci làmb?
Discours bi changé, waxtaan am na de.
Non, amul de.
Waxtaan am na de.
Non, kon ñii duñu sama interview.
Non, waxtaan bi am na de.
Ñii TikTok bi, xam nga TikTok bi li ñuy tàgg.
Waxtaan am na de.
Nee nga yuuxu dina jóge fu ko nuñ ko waxee sax ci olof.
Yuuxu dina jóg fu ñu ko foogeewul.
Fu ko foog kon yow da ngaa mel ko ñu ko laal.
Yow le 23 nga ne defal naa le 23 di nga xam nga koy daan.
Xëy na Modou Lo mooy daan jël bu bett gars yi.
Le 23, le 23 xës le 23 sëy ngi nii na ma gars yi woo.
Grand il faut mu coupé affaire ma doog a mën a waxtaan rek.
Mais nag moom mu ngi ci kalaaf. Ñii yéen jërë ñaanal ci làmb ñii. Ñee pare nañ.
Waxuma loolu man de.
Waaw.
Dama ne la.
Wuyul Abdou. Abdou waxal.
Yow waxal waxal garaaw kii laa jël.
Abdou waxal rek yow.
Dégg ma man Modou Lo sama mbër, Siteu sama mbër.
Waaw. Yow Modou Lo du sa mbër.
Déglu rek.
Waaw.
Siteu du sa mbër waa ñëwoon.
Waaw.
Waaw waaw, man jëlu la, kii laa jël.
Neen daa génn.
Tey kii daa foofu ko dugal moom.
Foo dina xale tegtal de.
Xaaral léegi mu pare. Fan la fii lay tegtal.
Xam am benn numéro bu xam am benn numéro bu mu jël si allo.
Loo si mënti dégg daal mooy lamb ba mu dee lamb ba léegi 2011 ba léegi Siteu ñu ngi koy xaar pour mu wane dara ci lamb, waneegul.
Xam am benn numéro bu la jox nga woo mu jël si leen.
Modou daan na façon jël bu nekk ci lamb, mais moo wax la leen
Waaw, téléphone xam nga jël sama numéro jox ma jox la nga woo mu ñëw jël si leen.
Daan na Papa Sow Siteu.
Siteu ba muy daan Papa Sow, Papa Sow dafa daanu ba pare,
Xool suñu téléphone sama
Non non non, bul wax loolu.
dafa daanu ba pare bàyyi lamb. Loolu rek wax la. Nekkul Papa Sow bu bëreeg Maam Biram,
Nga ne
Waaw kay, mère boobu mooy sama yaay ne foofu lañ jëm.
nekkul Papa Sow bu bëreeg Maam Biram, bi nekkul bëreeg bu bëreeg Santan, nekkul bu bëreeg Paul Maurice, nekkul bu bëreeg Moussa.
Nekkul Papa bu bëreeg Santa. Nekkul bu bëreeg Paul Maurice. Nekkul sax bi bëreeg Lac de Guiers.
mais Siteu Modou Lo ni mu defal Lac de Guiers moom noonu la defal Lac de Guiers.
Déedéet, Siteu dañ ko dàq mu daw, Modou dàq Lac de Guiers daw.
Ñoom musu
Modou Lo daanu Lac de Guiers, avertissement la ko gagné.
Mais Siteu dañ ko daan
Waaw, mais moom Lac de Guiers ko gagné par avertissement moom.
Seex
par avertissement lañ ko daane.
Mais moom Lac de Guiers ko gagné par avertissement. Te ñun dañoo dàq ji Lac de Guiers, te ñun ñoo dàq ji Lac de Guiers, te moom Lac de Guiers ko dàq ji moom.
Waaw, ñoo yem rek.
Bàyyi
Naa la wax leen de.
Seex non lamb mun na lu ne de.
leen ngeen def. Booy jeex fi nekk.
Man ba léegi Seex ñoom nañ xam ne waa Parcelle mus ñoo daan Siteu de ci làmb. Waaw, ci histoire làmb Siteu musu fa am defet.
May ma loolu. May ma loolu. May ma loolu li mu wax nii dégg naa ko de. Si waaru làmb tamit. Kuñ ne waa Parcelles musu leen daan, su ñëwee Modou Lo koy daan. Ama Baldé waxuñu waa Parcelles musuñu ko daan. Modou Lo ko daan. Boy Niang waxuñu waa Parcelles musuñu ko daan. Modou Lo ko daan. Siteu waxuñu waa Parcelles musuñu ko daan. Modou Lo koy dóor mu këpp xëm. Léegi làmb ji jeex na incha allah.
Mais Siteu buñ ne ko nooy préparé Modou, Modou nekkul mbër boo xam ne da nga koy préparé ak ay ndaanaan, ay 20 et quelques combats nga bëre, bu si nekk bokkul ak moroomam.
Modou Lo da ngay pare.
Te Modou ba léegi mu ngi bëre, munoo wax kii lii mooy mëninam ci làmb. 5 combats yi mu njugee yëpp Amul boo xam ne da ngay mën a taxaw sukkandiku ne nii laa koy préparé.
Yow Siteu yow boo seetaan
Boo koy préparé nii mu lay faussé parce que dafa mën li muy def.
Xës man daal li ma gis naa benn ci lamb yi benn détermination ci ñaari mbër yëpp. Modou ne man li ma gaay ba ci démb laa ma tey. Modou Lo combat bi la gën a préparé que yeneen combat bi.
Moom la gën a bëgg sax nag, moom la gën a fonk.
Xaw ma bëgg na fonk na ko, mais ci côté pare ak distance bi lamb ji am, am na temps de entraînement, am na temps de récupération, am na parce que Modou dafa bëri Ama Baldé ak Boy Niang ci un mois 25 jours la jëlandoo ñaari booy ci le 5 ci le 1er janvier boo kat ci lay mot. Léegi amutoon temps bu baax, mais combat moom si mu am benn largement de temps bu gudd, mu am si entraînement yi doy, am ci récupération doy. Mais ba léegi il faut nit ñi dégg ma, néew ma Siteu da daan Modou Lo de, ba léegi wax ma loolu nit ñi de pour ñu dégg li may wax.
Loo wax?
Dama ne Modou mii li mu yaakaar amul ci Siteu.
Loo wax? Eh, Modou Lo, mënoo Siteu.
Lan la Modou yaakaar? Lan
Modou Lo,
Waaw, mënul Siteu.
la yaakaar?
C'est sa baay ji di Modou Lo mënul Siteu.
Eh, ku la wax yaa mën Siteu da lay nax.
Waaw, lu tax nga ne mënu ko? Lu tax nga ne
Buñ ko nax.
Ah, wéyal wéyal wéyal.
mënu ko?
Ah, mooy ñoom pap kii ngàttu wata,
Lu tax nga ne mënu Siteu?
Kuy nga toota?
yaa ngi comprendre, ak kii nu mu tuddati Birame Yacine, ñoom ñooy naan Modou yaa 35 combats yaa mun Siteu.
Kuy nga toota?
Loolu bu ñu ko waxee ñu ngi koy nax. Modou xam na lamb ji.
Mais dégg li tax moo
Modou du may, Modou buy bër bëre contact booy du leen bàyyi booy di ko daan. Bu ñu jàppee doom yi day mel ku leen di rey.
Mais Abou, ba tey joxoo ma argument. Lan moo tax?
mais saay
Waxtaan am na ne li ma wax.
Waxtaan
Lan moo tax?
xam
amu ci combat bi.
Non, waxtaan am na si say wax laa wax.
nga faral Modou, waxtaan ci Modou instant yi dafay neex si digganteem ak Siteu. Y a même pas photo. Yow Siteu koo daan ay naxa-naxa, ay phrasier yooyu, non da nga koy gisé.
Déedéet, buñ ko gisee foofu, buñ ko gisee foofu. Balla Gaye daan Modou Lo, Boy Niang daan Balla Gaye,
Palmarès dafa daan Balla Gaye, dafa daan Modou Lo, Modou Lo moo daan ki daan Balla Gaye. Dama ne ay Boy Sey ñoo la daan,
Balla Gaye daan Modou Lo, Boy Niang daan Balla Gaye.
Waaw,
ay Boy Sey ñoo la daan, ay Sa Thiès.
Te booy Balla Gaye moo mun fuuf Boy Niang ci lamb,
Nga ne Balla Gaye nan la mënee Boy Niang?
mais des fois nga daan ñi gën a métti.
moo ko mun fuuf.
Munu ko fuuf, munu ko de, munu ko de, bu ko mënoon daan ko de, munu ko.
Loolu gis nga barki Seydina Mohamed, booy bi bëri na combat moom ne barki stade booy bi doon bëre ba juum noonu.
Ay Balla Gaye moo mën Boy Niang, Modou Lo moo mën Balla Gaye.
Barki Serigne Touba yàlla mi ma tim sëy amul ko. Lamb da ngay mën nit mu daan la.
Waaw, kon comme Modou Lo Balla Gaye, waa léegi comme Modou Lo Balla Gaye
Waaw mooy internet
Nga ne sëy lan mënul kooku.
rek.
mooy internet internet nga wax, moo ko internet nga wax.
Kii waxul loolu de, wax ma
Waaw
Ko moo daan 10 combats mënu daan say jàmbar.
loolu dane ma
waaw,
Barke Seydina Muhammad.
Sey moo daan parce que moo mën.
10 combats 10 combats mënu daan
mais moom mais ku
Ah,
say jàmbar.
wax ma loolu de.
daan dafa juum ci bëre bi.
Combat bi le 24 laa la wax. Le combat le premier laaj ko si le premier janvier bi. La dëgg kii bi. Boy Niang Reug Reug.
Boy Niang
Gars yi nee naa la xamal leen de.
Kon naa ci def loolu.
Non, déglul ma wax la.
Reug Reug ko man
Combat boobu dinañ naqare naa waxtaanee de.
combat boobu sax xoolal li gars yi yaakaar mooy Boy Niang mosoo fekk fuñ ko dajalee te moo doon na mbër bu gën a dangereux si làmb.
Reug Reug ko man barke Serigne Touba Reug Reug ko man. Te gisoo Reug Reug mi Sa Thiès mu bàyyi ak jiwe daan bëri de.
Te gis nga pied droite bi muy teg ak loxo droite bi muy xeexee
Sa Thiès dama leen wax Sa Thiès moo man Reug Reug fuuf.
Booy bi xam na ma sama yaay maa ngi ko
mooy li ko arrangé si làmb ji. Bu doon xool si xeexee gauche droite rek
Wuy ma sa
sama yaay
làmbam day metti.
combat kay sa combat Reug Reug Boy Niang Reug Reug Boy Niang xam nga question maanaam Reug Reug daanu mbër daanoogul wala yooyu de.
may ko jaay beñe bi foofu. Waa léegi xoolal laajte ma foofu
Gars yi dama taxal ma leen Sa Thiès ah may na Reug Reug ñaari mbër ñoo ko mën a daan ñaari mbër. Man gis Ama Baldé mi gars yi wax naan mënul bëri mënul bëri ah mi gars yi naan mënul bëri. Barke Serigne Saliou Mbacké la moom mën a daan Reug Reug wala Sa Thiès mi te wax naa ko Sa Thiès daan ko te bis bu tasee Ama Baldé kanti mënul daan Reug Reug da
Mais Boy Niang mënu naa Reug Reug. Boy Niang mënu naa Reug Reug.
Amoo làmb,
ko mën a daan mënul daan Reug Reug.
mu ne naan
Yow
déedéet, amul làmb.
Man kay bu combat ba kay lu neex lu waay indi kay bu ko neex ñu teg ko.
Boy Niang moom ku mu mën da daan
Boy Niang mënul daan Reug Reug.
Man Reug Reug du sama mbër moom laa gën a bañ ci mbër
Abdoulaye waa jël wax dégg nga saa li wax.
bul waxee noonu.
mais
Mu ne waxaatal li nga
Mais li nga wax foo ko
wuy ma
wax Abdoulaye,
teg?
mais dama ne wuy ma
waxaatal li nga wax. Waa déggu la.
kuy mbërëm
yàlla ma jégal sax ci loolu quoi moom
Kii non xamul kuy mbër.
déggu ma la nga ne Boy Niang,
gañ a bañ ci mbër nit kenn du ko bañ.
Non,
nga ne Boy Niang
Boy Niang laa la wax.
kenn bañul kenn de. Ah.
ah man maa la fi benn nga téye.
Reug Reug ko man fuuf aller retour aller retour la aller retour
Reug Reug Boy Niang mën na koo dóor ba gaañ ko ci làmb ji.
Waññal benn, waññal
Benn benn
man na xool ma ni
benn, waññal benn.
duma ba gaañ ko ci làmb ji.
Boy Niang kan lay door boy duma bay gaañ kan lay gaañ.
Déggoo ma la loxo droite bi muy teg di ko xeexee, pied droite bi muy teg di xeexee, loolu mooy li ko arrangé si làmb ji.
Gis nga li nga wax dama cee d'accord gis nga li nga wax gis nga dama wuy ma gis nga kii li mu wax li nga wax dama cee d'accord wuy ma gis nga wuy ma Boy Niang wuy ma
Reug Reug daa wane xeex bu jaar yoon ci MMA ba de.
Mais amul garde, lancé na ay coup mais amul garde.
Boy Niang mi nga wax ne Balla Gaye ko man Balla Gaye ko man barke Serigne Touba Balla Gaye man aller retour
Combat wa Reug Reug bi xam nga ñun ñëpp yéene nañ ko ko.
Balla Gaye mi wax sànq nga ne booy wuy ma saa dafa
Daan na, indil na ndam Sénégal, mais combat bi da ko gérer.
wax lu am solo sànq saa dafa am lu wax solo nee na sa waay
Dafa gérer combat bi.
Cheikh
nee na ba Boy Niang Balla Gaye ko man aller retour mais wax na dëgg Balla Gaye moo man Boy Niang aller retour
Ey mbay,
Waaw, moo ko mënta mu daan ko.
Cheikh
toogal nii,
ah non lamb dafa am fu muy toll
Cheikh
toogal xëccal seen.
ak période bi ngay toll moom
Cheikh Reug Reug dafa am lu koy rey jamono ji ci ay combat am te xamu ko.
Ay say indi raxasu bi yow.
Reug day préparé jamono ji MMA di préparé.
Man waxuma MMA de Reug Reug laa Reug Reug laa wax billahi wala saa bu ñu bëri Boy mu daan Boy Niang saa bu ñu bëri
Xaaral xaama ñëw Reug xaama ñëw Reug xamul daan Reug contre Sa Thiès,
Kudu kudu.
Daa mel ni amul.
Ah.
xamul daan Reug contre Sa Thiès.
Kii da nga naan nii rek.
Daa ñëw di préparé combat MMA, mu gis combat MMA bi Reug Reug yor poids bu oyof, mu ñëw caaro ay coach ci làmb ñu ne ko ni poids bi bu ñu ko daan Sa Thiès il faut ñu nga progresser, ñu yokkal la kii, ñu jox ko ay protéines bi daa jël ay protéines mu am poids bu doy waar.
sëy indi raxas bi sëy gars yi xamul lamb sax gis nga Reug Reug saa bu bëri Boy Niang Ama Baldé daan ko Reug Reug
Waaw.
Léegi pour Reug contact,
Xaaral interview bi àgg ba pare, xaaral lii am na
Waaw.
pour Reug Reug contact bu poids boobu tas ci yaramam
solo.
Alma raxas bi yow.
mu indi ko ay jafe-jafe ci làmb. Ba mu ñëwee contre Sa bi ñu ko takkalee ngemb dafa étouffé wu.
Waaw.
Ñu naan ay loolu du mystique, wàccu ba mu wàccu dafa sonn poids bi ngemb li mu diis mu sonn wàccu parce que ngemb day seer tellement ba day jàpp seen biir yi.
Ak poids bi.
Wàccu boobu du ay mystique de, ku ne mystique la waxul dëgg.
kan kan
Bi teema xaar dugal ci boolu ceeb.
Dafa étouffé wu. Sonn. Ñëw ñu añ.
Touba Taïf Karo nekk fii ci Grand Yoff, en face hôpital CTO. Taïf Karo nag, Jibi Bamba mooy gérant bi. Ah mbokk yi, Touba Taïf Karo nag kenn dootu leen ko présenté ci biir réew mi. Lépp loo doon wër ci wàllu karo yu baax, gaawal gaaw ñëw ci suñu biir place bi di Touba Taïf Karo. Nga mën fi fekk ay karo italien, karo espagnol wala karo indien. Ngeen mën fi fekk ay karo poli 1 mètre 20 pour seen ay salon wala salle de conférence. Ngeen mën fi fekk ay karo décoration yu amul fenn, ay karo faïence pour seen ay cuisine wala seen toilette, ay grès poli 60 60, ay plinthe wala ay baguette, ba ci ay karo parquet, lépp am na ci biir Taïf Karo. Ay karo espagnol 60 60 wala 40 40, marche escalier wala contre marche. Ah mbokk yi, lépp loo soxla ci wàllu matériel sanitaire, gaawal gaaw ñëw fii ci Taïf Karo. Li ci gën a neex mooy Taïf Karo defal client yi promo. Boo jëndee karo yuy dem ci kër gi yépp fii ci Taïf Karo, nee naa la matériel sanitaire ñoo la koy offrir, defal la ko cadeau, muy chaise anglaise, lavabo, ba ci lépp luy taaral salle de bain, waa Taïf Karo dañ la koy may. Moo xam kër gi nekk niveau 1, niveau 2 wala niveau 3. Taïf Karo nag am nañ beneen place bu nekk fii ci Cambérène. Ah sama mbokk yi, yéen ñi nekk ci diaspora bi, am seeni sànca fii ci Sénégal, bëgg a karole seen kër ba mu mucc ayib, adresse bi fii dong la ci Touba Taïf Karo. Gaawal jël suñu numéro téléphone 77 745 76 88 wala 76 923 33 85. Ak Touba Taïf Karo ñooy number one ci wàllu jaay karo.